Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, kontaan ci ñëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo BND Production, dama bëgg nag ngeen abonné. Su leen duggee, fël leen rek seen côté ndijoor, fël leen ko, am na benn mbind mu rouge mu fa ne, bës leen ko, daal di abonné. Lépp lu BND di defati ci àdduna, nga daal di koy suivre. Dëkk bi toj. Ah, ngeen seetaan nag seen émission bi nga xam ne àdduna ñëpp a koy wër, muy Coxotaan, Aatu ak Assane. Te Aatoo ak nag Assane nag dàq naa ko tey. Assane dama koo dàq fan yii, wër naa ko ba sonn. Waaye nag tey mbir mu doy waar lañ indi, muy borom ñaari tur yi. Allahu akbar! Borom ñaari tur yi lañ indi tey, ñi ñuy woowee ay ngóor jigéen. Góor ñi nga xam ne dañoo summi yëre góor, sol yëre jigéen. Doy na waar, ëpp na tool de. Xale yi doy na waar de. Yow nan la sa papa ñëw yar la fi nga war a yaree, jur la fi nga war a juddee, tuddee la tur wu sell, xaalis jaax nga jaay sa woon. Man xale yu góor yi xaw ma lan lañ bëgg. Góor ña sa góor ña, jigéen ña sa jigéen ña. Waaye góor su naree ñëw di def yëfi jigéen, àdduna bi tas la di. Suñu waxee, barki démb laa romb benn waay mu naan xaw ma damay fël-falaale. Ma ne ko yow yàq nga sa àdduna. Yow góor nga wala jigéen? Far apprenti bi na ko sëñ bi ñëwal paas. Mais soo gisee na muy def yaram ba, man damaa mujjee jommi. Bàyyi leen li ngeen di def, nekk leen ay góor. Góor ñi def yëfi góor, jigéen ñi def yëfi jigéen. Lii de laa wax. Man nag fii laay toog di leen wax li ngeen di dégg. Soo leen ko defee dinaa ko wax, soo leen ko deful dinaa ko wax. Waaw, bon, léegi nag article bi nee na ku ci solati mbubu jigéen dinañ la wësam, dañ lay taal wësam la. Pare nañ benn kàmb gu mag di leen xaar, wësam de lañ leen di def, dinañ leen wësam. Ku ci solati yére jigéen rek ñu jàpp la, wësam la, taal la ba nga jeex tàkk. Waaw, léegi nag lii la leen indi doon seen émission Coxotaan. Nee naa leen ak Aatu di ngeen ree ba seen bëñ yi génn di doxantu, di ngeen ree ba faare tey. Waaw, maa ngi leen di tàggu nag beneen numéro Coxotaan. Ciao, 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 ciao.